Di yëkkati ci suñu làmmeñ, wuutu ci mbokki jullit yépp, di métitlu ci suñu xol li bokk métti mbokki jullit yépp fuñ mun di nekk ci àdduna bi, ci ak xoote ak yonantu gu yaatu gu sakkan, rawatina ci suñ jamono ji. Ndeysaanam ñi koy wootee fii ci suñum réew di réewam Sénégal, mbokk yële nekk ci région Kolda, am na waaju fa nekk ne Yàlla ko yónni. Kooku moom fi mu hegg ci xooteeg yonantu, même ña doon woote yonantu ci jamono yonantu bi ak ña feeñ gannaawam di xoote waat ak yonantu, fi mu yegg musuñoo yëg wala ñu mës a dégg ko fa yegg. Nga xam ne biñ ko commencé wooteeg léegi ñi ngi ci 20 at jëm ci 21. Loolu dëgg-dëgg ku ko dégg rek, buñ la yónnee tabaarakallaahu audio yi nga déglu ko wala nga seetaan image yi, soo amee caf nga lu mu tuuti tuuti ci gëm Yàlla ak ci sopp sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sa xol dana tàng. Waaye boo ko dégloo mbaa nga seetaan leen tamit, da ngay am gàcca, da ngay rus ne lii naka la mën a xewee ci suñu réew mu tedd mu sell mi di Sénégal, ak mag ñu baax ñu tedd ñi ko dëkkee woon, ak jeexal gi ñu jeexal seen dund ci leeralal nit ñi fi ñuy teg seen tànk ba duñu sànku. Réew moo xam ne bu ñu demee di lim danañ wax ne 95, ñii ne 97 ay musulman lañ ci téeméer boo jël. Kon bu ñu demee tabaarakallaahu ba benn waay bu ñuy tuddee a Cheikh Salihu, ñu ne mooy Ruuxullaahi, turu gudd la am. Kooku mooy ki njëkk a fesal woote ba foofa ca région de Kolda. Moom fi mu hegg laa wax ne ñi ko jiitu woon ci woote ak nubuwatu ak risaala kenn musu faa hegg. Ndax hegg na ci bu Tabaski mosaana jot, dafay dajale ay kàngaamam ne ay muqaddamam ak ay doomam, wantale bant bi, kum dal mu rendi la, Tabaski la. Ba sonn na koo def benn doomam, dañoo njëkk a wantale bant ba dal doomam mu rendi ko. Aneem ñaareel bi mu wantale waat bant ba dal doomam. Yàlla moom bu lay nattu dafa la koy wan, soo nekkul ci dëgg tamit dafa la koy wan ba ñëpp teg ci seen bët. Mu jël doom jooja fas yéene ne da koy rey. Doom ji ne ko may ma ma jàppi. Ci biir njàpp li rek la jël fetal, tabaarakallaahu, rey baay ja, muy Saalihu Ruuxullaahi baabu diin. Naa turu gudd la am, mënoon na cee wàññi lu bari nag. Ba mu génnee àdduna, doom jee ko rey. Beneen doomam bu ñuy tuddee Daawuda Ruuxullaahi huutu ko, wëyal woote booba. Xam ngeen ne nag ñi doon woote ak nubuwa, yëgaguma ci ku ci moso woote ne damay tabaskee nit ba Yàlla natt ko mu rey benn doomam, bëgg ñaaree léegi bëgg rey kooka far rey ko. Foofa rek mënoon na faa yem, ñu continuer woote bi. Yegg nañ ñaareel bi ki tabax Kaaba, Musaylimatul Kazaab, li muy bon bon danaa ci yegg si, ak Aswad al Anasiyu xoote woon ak nubuwa ci jamono yonantu bi. Seen ak mbon heggutoon ci tabaski nit, seen ak mbon heggutoon ci tabax Kaaba.
Ñu ne yee tabax nañ ak kaaba di ko wër, wan nañ ma image bi, ma seen leen ñu sol ay yére yu weex. Waaye ndeysaanam boo leen xoolee rek, ñett rek ñoo fa ne: ndaw luñ yarut, ak jigéen gu jëmul fenn, ak mag mu bëgg ku ko mosal. Ñu ne ren àdduna bi kenn xajut, ñoom rek ñoo xaj di ko tiitaroo, ñoom sax xajuñu. Ñetteel bi, tabaarakallaahu, ñu ne xam nañ seen téere bopp boo xam ne du langue arabe. Musaylimatul Kasaab li muy bon bon, Aswadul Anasi ku ci ñeme woote ab téere ne moom lañ wàccee ci man, xamut ci woon, doon jéem a toppandoor alquran de amoon na ci Musayluma. Waaye moom ñu ne mu ne am na téere bu ñuy tuddee Jam-jam Padaar. Téere bi ci alpulaar lay wax, maanaam gis naa ko ñu wan ma image bi muy taxaw di julli, waaye billahi bu taxawee di julleeg la muy jàng ñaar ngay yëg, mooy naqar ba bëgg a tuur say ronxañ, waaye boole ko xam gàcca ci lu bon lii naka la mën a xewee ci suñu réew mi di Sénégal. Mu ne téere baa nga tudd Jam-jam Padaar. Ah, téere yi mos a bàyyi ko ci asamaan de ñëw ci jaami Yàlla yi, samadu lañ koy tënkee muy 104. Téere yooyu yëpp bu ci tudd Jam-jam Padaar amu ci. Gis nañ ci bu ci tudd Tawreet, am na Linjiil, am na Zabuur, am na maanaam suxufu Ibrahim ak yañ wàcce woon ci yonent Yàlla Adama. Am na ci tamit bi leen ndar kepp nga xam ne doy na walis lépp te dara mënta doy walis ko, muy Furqaan. Moom mu ne am na téere Jam-jam Padaar lañ koy tuddee, boole kook maanaam bu ñuy julli dañuy tari ca téere booba noona di ko wax ci langue alpulaar. Bu ñu rukkooyee loolu la ñuy wax, seen nodd ya tamit loolu la ñuy wax, bu ñuy wër Kaaba ga ci seen ñaan ya loolu la ñuy wax. Kon de moom mii Saalihu maanaam Ruhullahi teg na gàcca nit ku ñuul ba mel ni gàcce gi Abrahata tegoon nit ñu ñuul ñi teg nañu ko. Waaye ñaareel bi teg na gàcce gu rëy africain yi, ndax Afrique la dëkk. Waaye tamit teg na gàcce gi gën a rëy sénégalais yi. Ndeysaanam Sénégal gu tedd gii nga xam ne foo dem Màkka ne Sénégal laa bàyyee ko sax dañ lay fonk, teg nañu gàcce gu rëy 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 rëy. Waaye nag mu gën a teg nag gàcca ndeytaanam suñu mbokk yu baax yu tedd yi nga xam ne tey ñooy njaatige ñëpp tabaarakallaahu di alpulaar yi, nga xam ne tey ñu njëkk a am diine lañ, ñu njëkk a dugg ci diine lislaam ci xeet yi ñoom lañ amoon leader bu màgg bu tedd boo xam ne mooy kilifa ak ñëpp di Cheikh Omarul Fuutiyu. Kon moom mooma bu ne ci xeet woowa la bokk, te bokk ci xeetu Toorodo di xeet wu tedd woowu nga xam ne Cheikh Omarul Fuutiyu ci boppam ma ngay wax ak ñoom di wax ne bani Tooro kunu misla abaina al uwali sawil majdi wa taqwa wal ihsaani wal adli. Yéen waay banu Tooro, nekk leen ba mel ni suñ baay ya ñu jiitu woon, ndax Cheikh Omarul Fuutiyu ci bani Tooro la bokk. Kon kii bu ne ci xeet woowa la bokk, ak ni Cheikh Omarul Fuutiyu sellee ak njàngale mu rëy mi mu fi jàngale ak liggéey bu rëy bu mu fi def ci diine, gannaaw bi mu tegee nit ku ñuul gàcca, moom Saalihu moomu teg ni teg africain yi gàcca, teg sénégalais yi gàcca, teg na tamit alpulaar yu baax yu tedd yooyu tamit gàcca. Bi Cheikh Omar naan mel leen ni comme suñ baay yu njëkk ya, ñi nga xam ne borom mi tedd nga lañ, di borom ak ragal Yàlla, di borom ak rafetal, di borom ak maandu. Yii critère mu ne la bani Tooro tukulóor yi ràngoo woon ca cosaanal baay ya ba ki ji jamono. Kon ku mel nii bu ca bëggee génn, bu ca bëggee feeñ di wax yu kenn xamut, tabaarakallaahu, dëgg-dëgg loolu gàcce gu rëy rëy la. Cheikh Omarul Fuuti wax mu ne bani Tooro tuubu warji'u li turaasikumu jihaada li turaasikumu jihaadi aduwillahi dawman bila batali. Waay waay yéen banu Tooro, tuub leen dellu ci Yàlla, da ngeen dellu ci seen mbëteef, mooy seen ak ndonu gi nga xam ne moom la leen bàyyi bàyyee woon. Loola mooy lan? Mu ne mooy jihaad ak noonu Yàlla yi nekk ca rek, mu am daggante bu am ak tayal. Cheikh Omar ay wax mu ne bani Tooro siina fiihi kaana usulukumu.
Wallahi li ajli jihaadin jitum Fuuta bi zaali. Mu ne yéen bani Tooro, xanaa xamule ne tuuru Sina di doj woowa yonentu Yàlla Musa doon wax ak boromam bala ca xew-xew ca ci falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali, foofa mooy seen cosaan. Li leen tax a ñëw Sénégal ak li ko wër yëpp mooy rek jihaad, tasaare diine moo leen fi tax a ñëw. Kon continuer leen ci loola ngeen nekkoon. Kon daal dëgg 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 dëgg, waxin wu rafet wu tedd wi la Cheikh Omarul Fuuti yu mu tedd ma wax ci askan wu baax wu tedd woowu. Waa ji tabaarakallaahu nguur si naan ñi koy tuddee Seyduna Saalihu Ruuhullaahi, ne moom ci askan wi la bokk, waaye mu ne moom Yàllaa ko yónni. Ndeysaanam, tabaski gu jot mu wante lay bantam, ku bant ba dal mu tabaski la. Ñaari yoon yépp mu dal ci doomam, bu njëkk ba mu rendi ko, bu ñaareel bi ba mu ko rendee kooko sax xeexoo bu rëy tabaarakallaahu am na ca lu mat juróom-ñaari bakkan dee nañ ca. Da ko du ko defee tamit bu deuxième bi nag kooka moom xam ful la lool ne comme déegi benn rek la, da nga maa bëgg a rendi, dem jël fetal rek ray baay ja. Ba baay ja dee nag actuellement ki ko wuutu mooy tabaarakallaahu Daawuda Ruuhullaahi nekk ca. Tey nga ma dégg muy ñi nga xam ne tey ñi ngi woote tabaarakallaahu ci ab téere boo xam ne wax nañ ne wàccee nañ ko ci ñoom, tuddee ko Jam-Jam Tadaar. Xam nga loolu dëgg-dëgg gàcce la gu rëy ci Sénégal, gàcce la gu rëy ci der bu ñuul, waaye gàcce la gu rëy ci képp koo xam ne africain nga, waaye gàcce la gu rëy tabaarakallaahu ci maanaam xeet wu tedd wu sell woowu di xeetu Cheikh Omarul Fuutiyu mi nga xam ne dundam lépp da koo jeexal ci leeral. Kii ñëw bëgg a lëndëmal, mais du ci am ndam. Tey nag ñu nekk fa ne Cheikh Hassan Mbacké Baabulaahi lañ koy wooyee tabaarakallaahu, mu nekk ca loola. Ñu am seen kaabaak bopp, jàllal bi ku ñu ne am nañ seen alquran yi bopp, tabax seen benn bayti maal boo xamee ne ni dañ cay dimbalante di ca lebalante. Boo amee xew, xam nga nit ñi lekk rek lañ bëgg, danañ ca rey ci seen cérémonie lum néew néew lu mat 100 nag. Su ko defee nag ñi nga xam ne mooy xale yuñ yarut ya ak jigéen ñu xamut kilifa ya ak mag ñu bëgg ku leen mosal ya ñoo ca nekk tamit wër ko. Mbir mi nag tabaarakallaahu mi ngi commencé di tasaaroo, te ma nga nekk ca région Kolda, ca frontière u Gambie ak Sénégal. Yaya Jammeh sax am na jëflante woon nag ñoom, waaye dëgg-dëgg lii daal maa ngi koy wax di ko naqarlu ci sama xol, di ci wuutu mbooleem ku koo xam ne li ma dal moo la dal, li ma yëg moom nga yëg, waaye mën naa xam occasion bi ma am ci waxeekaay di ko wax amuloo ko, ma ne naa la ci wuutu. Waaye maa ngi woo kilifa yi diine yëpp, nañ ci addu seen kaddu. Maa ngi wax mbooleem association yi nañ ci yëkkati seen kaddu, nañ ci wax, jëflante ci, jaar ci état luñ fi mën a dakkalee lii, ndax lii kat buñ ko bàyyi seetaan ko duñu jig de. Te yonent bi wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Yonent bi nee na bu ngeen gisee munkar, te munkar nag dëgg-dëgg xeeti munkar yi bi ci gën a bon mooy xoote ak nubuwatu goo xam ne yonentu waxoon na ca ba jeexal, Yàlla wax ca ba jeexal. Yow loo ca waxati rek yonentu bi ngay weddi, loo ca waxati tamit Yàlla ngay weddi. Su boobaa nag yow loola boo ko bëggee wax, état la ci rolam moo am kartan, moo am doole mën ko fee jëlee. Borom xam-xam yi amuñu pouvoir lu dul wax ko ci seen làmmeñ, ñi amul xam-xam amuñu pouvoir, mënuñ lu dul méttali ko ci seen maanaam làmmeñ, ci seen xol. Yow Yàlla ñu ngi lay seedeel ne phénomène bi feeñ métti nañu, naqara nañu, dëgg-dëgg métti nañu, métti na képp koo xam ne am nga caf nga gëm Yàlla ci sa xol. Su ko defee kon nag loolu lu doy doy waar la, xoote la boo xam ne daal ak wax joo xam ne daal ña jiitu woon di xooteeg nubuwatu sax ci jamono yonantu ba sallallahu alayhi wa sallama fii tabaarakallaahu Seex Xasan moom la doxee boppam, Seex Xasan Mbàkke Baabulaay, turu gudd la, moom fi mu xegg ni kenn musu faa xegg. Ndax boo jëlee Musaylimatul Kazzab mii nga xam ne dafa doon xoote ak nubuwa, bindab leetar yonantu bi ne ko suuf si ñaari xaaj la, yaa xilif genn wàll gi di seen ab yonantu, man mii ma xilif genn wàll gi di seen ab yonantu. Yonantu bi delloo ko leetar ne ko daal leetar baa ngi baxee ko ci Muhammad jëm ci Musaylimatul Kazzab, mooy Musaylu mi nga xam ne fenkat yëpp moo leen dàq fen.
Ki dàq fen kat yi nag, kooka ay fenam kon kenn xamul fa muy yem. Moo tax mu defee ko siixatul mubaalaxa, fenkat yëpp moo leen dàq fen. Maa ngi koy xamal ne ko suuf si Yàllaa ko moom, moo koy donnloo ña ko neex, te ñam koy donnloo ña gën a taxaw mu donnloo leen ko, mooy jaamam yu tedd yu sell yi nga xam ne nangul nañ ko, nangul nañ seen ak njaam, Yàlla bi ko xamul tamit di ko jaamu. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Musaylimatul Kazzab mu bon mooma doon xoote ak nubuwatu. Tabaarakallaahu, waaye gis nga ko bi yonent bi génnee àdduna, gannaaw siggi la ko Wahshiyu rey, moo ko rey. Daana bàkk moom Wahshiyu ne ba may baax maa rey ki gën a bon, bi may bon maa rey ki gën a baax, ndax bi ma tuuba gut maa rey Hamza mi bàyyi taxu yonent bi. Maam Xalifa di ko dàkkante ne laysil ilahi wa amil haadi karimil xisaali. Kon kookaa gënoon ci jamonoom, man rey naa ko. Kon bi may taba ma koy rey damaa bonoon rek nekk ab xéeféer, ñi fay ma, neexal ma, digal ma ak ngore ba fa ma jaar ak moom ma rey ko. Waaye tamit bi may baax nag mooy ba ma tuubee ba pare maa rey ki gën a bon doon woote ak nubuwatu di Musaylimatul Kazzab mii doon wax ne fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ci li ko yonent bi delloo ci leetar ba, gannaaw bi nga xamee ne moom dafa defoon ci leetar ba ne min musaylimati rasulillahi ila muhammadin rasulillahi, amma baadu fa inna al arda nisfuha lii wa nisfuha laka. Fa ajaabahu rasul sallallahu alayhi wa sallam min muhammadin rasulillahi, min muhammadin rasulillahi ila musaylimatil kazzab, amma baadu fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Su ko defee Aboubacar moo xeex ak moom. Tey jullit ñi buñ amoon leader nañ ko amee woon ci jamono yonantu bi, am leader niñ ko amee woon ci jamonoy Aboubacar Siddiq, am leader niñ ko amee woon muy Seyduna Omar ci jamonoom, am leader niñ ko amee woon ci jamonoy Ousmane. Ci ma bañ koy rey nag la ne man ngeen ni mujj am kilifa ak diine gu ñëpp déggal. Bañ ko reyee ba bis ni ki tey, koo waxati ak lu mu rëy rëy rek ñenn ko déggal. Ali yooyu ñëw wuutu ko, ñiy déggal ko, ñiy déggal Muawiya. Gannaaw si gi ñoom ñaar ñëpp ñu génn àdduna. Xasan toog, ñiy déggal ko, ñiy déggal Yasiid. Loolu moo roogaat tey tasaaroo ci réewu àdduna bi yëpp. Waaye tey su fekkoon ne diine ji pouvoir doole jiñ am, amoon nañ leader, lii dañ ko fiy jëlee xeex ak ñoom. Ku ñu rey ci ñun dañ leen ni rey, te nga de yow mañ rey nga dem aljana. Koo rey ci ñoom tamit tabaarakallaahu mu dem safara ci nga xam ne gëm nañ loolu, nga xam ne Yàlla wax na ca ba pare. Kon di jamono ji li jara xeexal ci diine mooy diine ji am leader koo xam ne bu àddoo ñëpp jukk, bu diglee ñëpp taxaw, pouvoir boo xam ne moo ëpp doole état yi, ëpp doole lépp. Am nañ doole jooje, waaye njiit loo xam ne mooy suñ kilifa bu taxawee ñëpp nekk ca gannaawam, loolu la diine ji ñàkk, te loolu buñ koy ñàkk rek duñ dem. Moo tax Cheikh Omar Fouti waxoon na ko, dégg nga, li kulli qatilin naihatun yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naihu. Ku dee am ku la jooyal sa dëj ba mooy diine lislaam. Moom rek tey moo mën a dee ñi tëral ko di ko rendi, askane ci moom lu ca bokkut, taw doo gis ku ko jooyal, ku ko taxawal. Xam nga tey kii lii mu def di ko xoote tey, bu doon tey lii dafa daloon ci kaw génn kilifa ak diina ci kilifa yi diina yi fi nekk, balaa ngoon ñu réglé ko ci nu mu gën a gaawee. Waaye lii mat na 20 at ba tey mi ngi commencé tasaaroo, dara nga ca mënut, te mi ngi nit ci suñu réew mi. Lu ñu ko lu ñu ko lu ñu lu tax ñàkk leader. Kon nañ wuti leader boo xamee ne nii mooy jiite ñëpp, lu mu wax ñëpp d'accord ko. Waaye foo ca dem rek ci gox, ci mbooloo, ñenn ñu ne ñenn leen jiite. Boo waxee mu ñëw kooku ma kooku laay déglu, man déglu kuma keneen. Kii ne kooku laay déglu, déglu kuma keneen. Ci biir ñu ñuy déglu nag waroon nañ see jiital koo xam ne moom la ñëppuy déglu. Bu joxeñee ñëpp dagg lim joxañ. Fekk hegguñ foofa, li ñu naqari ci lislaam duñ ko mën a faj ba yowmal qiyaam. Coow lay métti rek, waaye dara lañ ci mënut. Kon Musaylimatul Kazaab li muy bon bon, musuñu koo gis mu yëkkati téere ne man la téere baa ngi nii. Rawatina lam doon wax ak néew ci langue arab la ko doon wax, ni alquran wàccee ci langue arab. Waaye téere bu wàcc ñu ne yow ci liñ ko wax nga ne ci langue pulaar, nu mu tudd nga ne jam-jam palaar.
Wallahi ñi fi mos a woote nubuwa ba àdduna ba sosoo ba léegi mosta am. Musaylima mii ñi ko njëkk a xoote ci la bokk ci jamono yonent bi. Gannaawam boo jëlee ku ñuy tuddee Aswad al Anasi, ku amoon doole la, nekkoon Yaman, xoote ak nubuwatu ak risala, génnee mbooleem jaraafi yonent Yàlla Muhammad ya fa nekkoon. Waaye Yaman yépp fàqu topp ko ak dooleem ja. Waaye ànd ak loolu lépp kat, moom keroog bi yonent bi di génn àdduna, avant muy génn àdduna ci bis boobu, parce que ci lañ ko rey. Yonent bi jot na information bi dara dem xalaaxira, ki ko rey mooy Fayruus ad-Daylamiyu, moo ko tërlu rey ko. Bañ ko waxee yonent bi, yonent bi bég ca, jullit ñëpp kontaan ca. Kii mbonam gi li muy rëy rëy di al Aswadul Anasiyu, nekkoon ab buxaaba di xoote ak nubuwatu, colonisé Yaman ba génnee jaraafi yonantu ba. Yonantu bi yónni fa Muaz ibnu Jabal ak sang yooya. La ca xew lépp terewut moom mi xeggutoon ci ne am naa kaaba, xeggutoon ci ne am naa téere ba ñu ngi koy tuddee jam-jam palaar, kooku mosut faa xegg. Boo jëlee Banu Asad di xawmu Tulxata wala xawmu Talxata, Talxatu bnu Xuwaylid doon xoote ak nubuwatu ba yonantu bi yónni Xaalid mu dal ci kawam, ray ko, maanaam not ko gannaaw ak xeex ba. Su ko defee mu jébbalu, ñi rey nitam ña, moom mu jébbalu, rafetal lislaamam nga. Li mbonam ngay fés fés ci jamono yonantu bi mu xooteeg nubuwa, mosta am ab téere wala muy tabax ak kaaba, kenn mosu koo dégg, mosta am. Xaalid ibnu Walid la fa yonantu bi yónni woon, mu jaamaarloog nitam ña, gañe leen, moom ci boppam gannaaw si gi mu tuub, rafetal ak tuubam. Gis nga ko tamit, ñett ñi ñooy ñi mos a woote nubuwatu ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama: Talxatu, al Aswadul Anasiyu ak maanaam Musaylimatul Kaddaab. Aswad mi ngi bokk ci Banu Mudlij, Musaylima mi ngi bokk ci Banu Xanifata, Talxatu mi ngi bokk ci Banu Asad. Jamonoy Abubakar Siddiq, benn jigéen gu bon bu ñuy tuddee Sajaaw bintu Munzir moo xoote woon ak nubuwatu ne Yàllaa ko yónni, mu jël boppam may ko Musaylimatul Kazaab ne ko takk ma, nga yonantoob góor ñi, ma yonantoob jigéen ñi, mbir mi gën a yaatu. Li muy bon bon, mosta hegg ci ne wàccee nañ ci man téere nu mu tudd mun a jam-jam badaar, mosta hegg ci ne tabax naa kaaba, ñëw leen ngeen di ko wër si, yéen africains yi kenn warta demati Màkka, ñëpp di ko dégg, mosta am. Kon daal dëgg-dëgg lépp lu ñu dal ci nattu, wallahi mérito na lu ko ëpp dal ñu, ndax fi xeet ya jiitu woon heggoon ci mbon, passé nañ ko di dem. Moo tax wallahi lu ñu dal rek mën nañoo séentu lu ko gën a garaaw ca kanam mu dal leen. Kon xulafaawu yi nañ xam loolu, gëstu ko ba xam fa ñuy teg seen tànk. Man dañ koo régler ci nu mu gën a gaawee. Bu ñu waxee état, état régler ko ci nu mu gën a gaawee. Waaye lii lépp bu ci kilifa yi noppee, njaboot yi noppi ci, yarab Yàlla bi far force dana dal ci suñ kaw, te su boobaa kenn du ca mën a mucc. Nañ ci bàyyi xel, wattaqu fitnatan.